Ko li ma gëm daal mooy kenn ay génn. Yéen ñaar nag kan mooy génn laay laaj liis kan mooy génn.
Kii segment la mooy machine kii maanaam di machine la kii ma koy duma wala ma koy daan. Di woo sëñ Abdoulaye Diouf bu baax ci combat bi.
Sëñ Abdoulaye Diouf temps tee na làmb ji de.
Ak jigéen maa ngi woo bu baax.
Ak borom drapeau Sénégal bi.
Lamine, Lamine, Lamine nga ni.
Ah.
Boo jommi da ngay wax ni da nga jommi, gars yi xool nu la sa jommi. Voilà. Kooku sama kër la, kooku lu ma ko wax mu wuy la, du la wuy si àdduna. Voilà.
C'est-à-dire Diop de micro bi muy waxee mi ngi ci suuf yéreem.
Mais man Diop, mais Modou.
Nee ko mu yëkkati kaa kolam boobu. Nee ko mu yëkkati kol bi ndax ñu mën a wax ak moom.
Li ngay wax kenn dégg ko.
Mais Diop de daf tey day énervé rek nu mu demee noonu, dafa mel dafa yàkkamte adversaire bi de ah.
Diop de àdduna ñu ngi lay seetaan en ce moment, yëkkati micro bi nga teg ko ci kaw kol bi wala.
Wala Boucar teel ko ko.
Xamante ne nii dinañ la mën a dégg parce que son bi ngay waxee baaxul.
Non, Bi mu normal, man kay li ma bëgg a laaj mooy, parce que Lamine Seck mu ngi naan Diop Lo dafa énervé, mais est-ce que nekkul Diop Lo dafa am benn règlement de compte bu mu bëgg a def digganteem ak Liss?
Déggul li ngay wax.
Parce que man xam naa ne gis naa la nga sol gant, boo solo ñaari gant sax ñu mën a wax, waaye benn gant nga sol. Yow dafa am looy dencal Liss loo bëggul wax. Voilà, parce que xam naa ni ngay waxee nii, ku am yéene jàpp Liss humilier ko, duma ko duma yu métti loolu nga bëgg, wala ku am yéene dóor ko mu daanu nga bëgg.
Non, du loolu sax. Tey gox dafa yaakaar su ñun ñu nekk ay ndaw. Yaa ngi dégg, yëmbal yoon yi yàqamte ñu, bëgguñu torop, fonk ñu lool. Yaa ngi dégg, ba yemula ñu ne dara. Kon ñun bu ñu amee bis cër bi dañ koy jox, fonk bi ñu ko war a fonk rek dañ koy fonk comme ni nga xamante ne moom la ko nit ñi di xaaree su ñun. Adversaire bu doon léegi léegi nii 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 ma daan ko.
Parce que dama gis ne sànq ba tey waxu bëri, mais waxu duma rek ngay wax, waxu dóor rek ngay wax.
Dégg ma li ma ko wax fi sànq, loolu la, loolu dama koy répété waat. Dinaa ko moom moo ñëw si làmb, boo demul xeexul ñu daan ko. Yaa ngi dégg, te bu tax loolu moo xam ne dara si làmb ji, du bëree du xeex, jékki-jékki gis boobu suuf. Parce que maa ngi billaay walaay taala, li ma ko waxoon rek nee naa ko boo soo teeloon bëri man kon heure bi daan naa la ba romb la xooli sa morom yàgg yàgg yàgg. Voilà, mais yàlla suñu borom mu ngi koy doog a dogal ba dimanche ak jàmm ak salaam quoi.
Waaw, baax na. Man ma lay wax maam na ma yàlla na yàlla may ndam quoi. Waaw, loolu laa non, yàlla na yàlla may ndam, mais yow moom mu lay mun a dégg moom nga dégg ko sa bopp bi mooy waajal bu baax, waajal bu baax te bu taxawee. Yaa ngi dégg. Waaw,
na nga ay départ bi arrivé moo fi am ak pare. Yaa ngi dégg.
Na nga taxaw, na nga
Voilà, yow nag arrivé boo pare ko, ndax sa xel bi instant bi nii xamoo loo war a wax sax xamoo ko. Voilà.
Dama ni la na nga gore rek, na nga gore rek, wax ma yëpp dégg la, na nga gore taxaw dëggal sa bopp.
Damay duma de. Billaay walaay, soo taxaw dëggal sa bopp mu duma la.
Sama rakk bu jigéen, sama rakk bu jigéen sax ku dëkk yëmbal mu duma.
Yàlla nga yàlla defal jàmm sa rakk bi, yàlla nga yàlla defal jàmm mu am borom kër dem sëyi. Kooku kenn du ko duma, jigéen kenn du ko dóor. Mais yow sa bopp, yow laa wax yow.
Dama ni la sama rakk bu jigéen sax
Wala yow nga xam ne parce que góor koy bay. Sa rakk bu jigéen laa wax, yàlla nga yàlla defal jàmm mu am borom kër dem sëyi.
War nañ leen mën a.
Voilà.
Daa am looy
Mais yow moom ah na nga waaj bu baax a baax a baax a baax.
Non, yokk kay bàyyi leen ñu ci plateau bi.
Laa wax nga yem benn place. Tey rek Touba.
Lamine, waaw.
Tey rek Touba nga julee. Laa ngi jeex ba pare, teel la jël sa temps. Dugg nga ci
Voilà, dem naa bërëbu sëñ Fallou toog fa ñaan ko.
Waaw, di nuyu.
Te bu soobee yàlla yéen bi xajal ak yow loolu waajal.
Di nuyu waa Touba bu baax a baax. Di nuyu Mame Sey.
Yow barke yow IS 26 bi.
Ndour ak Ablaye Yaa ngi dégg.
Exemple gars yi ci IS 26. Yaa ngi dégg, mais yow IS 45 nga yor fi mu doon nii, gars yi ak nguur boobu. War na yàlla.
Sëñ Sidi Alxuraan borom jàmm gën. Borom jàmm gën, maa ngi nuyu bu baax a baax.
Modou, yaakaar naa ne li ci des dañ koy def ci plateau bi.
Xaw ma li ma lay wax nii, li ma lay wax nii.
Mais ñoom ñaar aussi.
Dégg woon doo ko dégg, mais ba nga dalee takk ngemb ba léegi yaa ngi doogay am combat te le 26 bu 20 heures jotee, bu 20 heures jotee ba ñu war a lëng ñëpp la ngi ñëw ngay doogay xam li ma lay wax.
Modou, yaakaar naa ne ñoom ñaar ñëpp ay ndaw lañu, làmb da leen a yaakaar comme ni ñu ko waxee sànq. Ku ci nekk war nga mën a wax ak say supporters, bu ko defee ñëpp ñëw ci jàmm, ñëw ci salaam, ndax ku ne xam na ne ñoom ñaar bu ñu ñëwee arène nationale li leen topp day bari lool lool lool, macha allah. Li ñu am na ay mbër yu fayeeku 100 millions sax te amuñu ko. Message boobu dina am solo lool lool pour ñu envoyé ko Ñi nga xamante ne ñoom ñooy seen ay supporters.
Man de, li ma ci bëggoon a wax.
Waaw, xaar xaar, bañ def, bañ lance seen message boobu ba pare, appel, ñu def appel sensibiliser.
Maa ngi bërëb soo si loolu am di nuyu Cheikh Sarr.
Bu fekkee moom day xamul ba mu la war a wax, daa ñëw.
Waaw, di nuyu Abdoulaye Cheikh Fall Batora ak Abdoulaye Ndiaye Lamine, maa lay bëggee. Samay supporter, maa leen woo si fair play. Di la wane man Liss xeexloo ma kenn, xuloo ma kenn. Teel leen ñëw stade, yaa ngi dégg, duy ko ba mu fees. Yéene boo leen am si moom, yéene boo leen am si sama adversaire, man dinaa ko modèle ba mu sëkk. Walla mais nag ñun lamb mooy suñu métier quoi, yaa ngi dégg. Walla di leen woo ci fair play, képp koo xam da nga bëgg a ñëw pour jàppale Liss te Yàlla tax. Jouru combat bi, waaw, na ñëpp indi lu blanc, lu weex taal, boo mënul am kol, boo mënul am kol.
Yow balaa boobu noonu, balaa boobu noonu boo koy indee, jël xale laa lay daan, jël xale.
Kóobali boo amul Nga appuyé
Jël bu gën a yomb ci lamb laa lay daan, jël xale.
Laay waxal.
Xam nga fooy taxaw woote sa rouge ba ñëpp ni rouge, nga ñëw wootewaat balaa boobu ngay indi. Bis boo ko indee di nga xam ne basi góor a koy bay. Jël xale laay daan, incha Allahu rabbi. Balaa boo ko indi, boo ko indee, jël xale laay daan, lu garaaw laa lay wax. Yow nga fekk xar bu xiif basi, ah, nga tegal ko ripaas.
Dos tontu.
Waaw, yow yaa ngi xaru de.
Di bërëb soo tamit di woo, di nuyu maire Awa Balla bu baax.
Nuyu ñëpp, wool ñëpp instant bi.
Ayda ak ngi aram jawaru magay bi, yaa ngi dégg. Waaw, di nuyu maire yëpp, maire yi jàppale li yëpp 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 yëpp.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Aja Lamine.
Waaw, di nuyu suñu yaay Suñu yaay Fatou Sow.
Aja Diop.
Waaw.
Suñu yaay Fatou Sow maa ngi koy nuyu, di yaay waa Pikine tamit, suñu yaay Ara ak waa Gaalem yëpp, bàyyi ma kenn.
Aca Diop.
Aja moo kontaan nañ ci yow bu baax a baax.
Ñun ñu ngi woowaat tamit suñuy am di jàmm ak suñuy nit ak suñuy supporter. Yaa ngi dégg, fépp foo xamante ni supporter borom soo mi dafa nekk rek, ñu ngi lay woo tamit ci non à la violence, di la woo ci yar, di la woo ci teggin, di la woo ci nga xamante ni jóge sa kër ci jàmm. Boo yoree moto nga daw ja, nga daw ndànk, soo yoree oto tamit aussi nga daw ndànk. Te sëñ Fall moo ko waxoon rek, ku daw ndànk dal ndànk. Kon képp koo xamante ni yaa ngi supporter borom soo bi wala ngay supporter Liss Ndiago, boo yoree moto dawal ndànk, soo yoree oto dawal ndànk. Yaa ngi dégg, teel a ñëw si stade bi. Man moom samay supporter wóolu naa leen. Samay supporter man mun naa kitaabul ni fu 4 heures jotee fi ñu ma jox ñu raase ko. Man xam naa loolu, man xam naa fu 4 heures jotee ñu raasel ma li ma bëgg yëpp, ñu defal ma ko. Léegi nag li ci des, ginnaaw Yàlla ak yonente bi, man maa koy mottali. Te incha Allah rabbi maa ngi ñaan suñu borom suturaal ma bisu dimanche boobu, may ma ndam si kaw Liss Ndiago mi. Waaw, di waxaat nag gars yi nag, balaa bi moom gars yi min nañ ko. Waaw, lu waay am rek na indi, ndax ñun ñoo njëkk a rafetal stade bi. Si mbër bi, si bépp mbër bu tax ngeem, ñoo njëkk a rafetal stade bi. Kon loolu daanaka min nañ ko, te it xam nañu yoon bi. Te incha Allah rabbi buñ sa eggee jàmm salaam, di ngeen gis cat ba cat lépp weex tàll. Waaw, te Liss Ndiago nag, li ma lay waxaat mooy balaa boo ko indee, jël xale laay daan bu soobee Yàlla.
Ok, jërëjëf, jërëjëf Modou. Fi ñu nekkoon sànq dama ciy ñëwaat ak yow, muy affaire presse bi. Yaakaar naa ni loolu am na solo trop pour nga sànni ci ay kàddu.
Bu fekkoon dañu amoon beneen télé bu am commande moom gënoon quoi.
Presse bi dañ leen di aj dimanche. Cheikh Fall Batora nee na Décision la boo xamante ne ci fédération bi la jóge.
Waaw, Lamine. Waaw, concernant.